Yéen kay ñu ànd ceeg Mamadou Mouhamed Ndiaye.
Jërë ngeen jëf. Pël bu rafet rafet na ba xëy dem akub taaram. Djibo Leyti Ka faatu na. Yéen kay ñu xëy ndol yu ca bëri xëy ñu ko tàgge. L'Observateur nañu démb la faatu ci 68 atam, 69 ans, ba ñuy taxawal Assemblée nationale bu bees bi ak di fàttaliku 20 at ca ba moom Abdoul Aziz Sy Dabakh wàcce ab liggéey, ci la ñu yégée ne Djibo Leyti Ka faatu na. Am ñenn ñu def ci L'Observateur ay seede jëmee ko ci moom Djibo Leyti Ka. Bokk na ci ñooñee njiit réew mi président Macky Sall mi ne Djibo Ka homme politique la bu amul màppandoo. Journal bi nañu République bi yëpp sëgg sëngéem di jooy njiital URD gi, njiital commission dialogue territorial gi, mu di Djibo Leyti Ka. Ay jaar-jaaram moom Djibo Leyti Ka, L'Observateur xëy ñu ci fàttali lu bari. Bokk na ci 1948 gi mu juddoo ca Caari ga ca Linguère ga ca Louga, ab àndam ak Léopold Sédar Senghor, àndam ak Abdou Diouf, àndam ak Abdoulaye Wade ba ci Macky Sall tey, lépp mi ngi ci L'Observateur. Le Quotidien xëy ko jagleel xët bu njëkk, boole ceeg mel ne ku naan ñu wattu dellu na ca ndaala. Soleil national nañu ko yàgg a jariñ am réewam, le serviteur de l'État dem na, mu di Djibo Leyti Ka. Président Macky Sall ak njukkeel lu mu ko delloo mi ngi ci xët mu njëkk Soleil national. Moom njiit réew mi dem na sax bay xam le ne Djibo Leyti Ka aw turam bokk na ba faaw ci taarixu politique gu Sénégal. Direct Info nañu homme d'état, ponkal, kàngamu politique pire moo dem. Ay ndénkaanem yi mu dénkaane woon bàyyi fi. Direct Info xëy am lu mu ñu ci fàttali. Bokk na ci li mu ne fi woon moom Djibo Leyti Ka atum 2000: bu ma génnul woon wax, guerre civile dina am ci réew mi. Les Échos nañu Djibo Ka homme d'état la woon, militant bu jàmbaare la woon, politicien bu ñu yàggoon a ŋawta ŋawtee nañu ko doon woowee moom dem si yàlla Djibo Leyti Ka. Vox Populi xëy àbbu baat bi, petit berger pël, xamal ñu ne liggéeyal na am réewum ba xëy dem. Seede si benn la: Djibo Leyti Ka homme d'état la woon. Sàmm bu ndaw ba fekki na gétt ga. Enquête dina kay nañu Djibo Leyti Ka 1948 2017, 68 di 69 ans la dund. Bu ko ñenn ñi tuddee homme d'état, journal Enquête moom homme des pouvoirs la ko tuddee. La Sénégal nañu ak fato moom Djibo Leyti Ka dafa waraloon démb Assemblée nationale ba mel ne fu ñu sotti galaas, sedd guyu la defoon, fees dell ak tiis. Démb ba ñuy taxawal 13eelu Assemblée nationale ba, député yi nekk ca yëf yi di doxal. Abdoulaye Makhtar Diop ma jiite woon liggéey di travaux ya jël kàddu gi tàgge leen Djibo Leyti Ka. Ñëwoon ca Assemblée nationale dañoo mel ne ñu dóor aw yat, boole yogg ak yott ak xol bu jeex ak xol bu naqari. Réew mi quotidien nañu waaye ñoom député yooyee démb ak nañu doxalee dañoo mel ne leçon bi leen fi Djibo Leyti Ka bàyyeel jàngi wuñu ci dara, ne fa la ñu nekk di xiiroo ko ŋaaye ko fantasiro ak di tibbantey tànk ci article 11 bi. Coow la na kur ci Assemblée nationale, ñuy defante loolook loolo. Waa Manko Taxawu Sénégal, yéenekaay bi nañu ñoom dem nañ sax ba yegg ci naan Assemblée nationale bi du Assemblée nationale bu légitime, du Assemblée nationale bu légal. Ousmane Sonko ne ci xët mu njëkk la Sénégal: assemblée bi ñu doon samp démb moo nar a gën a bon assemblée bi jeex, moo nar a yées. Les Échos nañu Assemblée nationale moo bañ bu tëdd ca naajo, bañ lànk kandaare ne bëggul rupture, li fi nekkoon la ñu bëgg di doxal. Moustapha Niasse ma jiite woon Assemblée nationale moom la ñu falaat démb def ko président Assemblée nationale. Démb it njiital Pastef du Ousmane Sonko moom dafa gedd ndaje ma. Ay miiru ñing mi ñu def président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar mu wutu Moustapha Diakhaté, ñamu bokkal mu di majorité ba ñu bari ci ñoom ànduñu ci ay miiru ñing doon président groupe parlementaire Benno Bokk Yaakaar. L'Observateur nañu Assemblée nationale bi samp nañu ko démb waaye taroon na lool. Cheikh Bamba Dièye, Abdou Mbow, Abdoulaye Makhtar Diop ak maître Madické Niang waxante nañu fa lu rëy. Gars yi Khalifa Sall ñoom ci buntu Assemblée nationale ba la ñu taxaw di fa ñaxtoo ko manifester loolook loolo. Les Échos nañu ca ndajem démb ma ca Assemblée nationale Khalifa Sall teewu fa woon, waaye dafa mel ne moom rek a fa ne woon. Am Khalifa Sall ji indil Khalifa Sall ji mel ne tullek màlle ca pénc ma.
Waaw, turandoo karo bu baax.